Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag ñaan gi ñu fas yéene ànd ak yéen day jëm ci meññant bu bees, muy fruit bu bees bu teeroo. Ana ban ñaan lañ ko wara dalale? Xam nga meññant yi, meññant bu ci nekk am na période am. Période bi mango la, période bee orange, bi xaal. Waaw, période bi nga xam ne mbay maa ngi soog a ñor, mbay mi dugub di soog a am ak gerte yooyu. Meññant yu bees yooyu nag wala fruit yu bees yooyu, benn bu ci teeru rek, saison di soog a commencé, période am di soog a commencé, bu ñu ciy jëfandiko bu njëkk, ana ban ñaan lañ war a ngànnaayoo? Moo tax mu ne addikru inda ru'yati baakurati simaar. Waaw, meññant bu bees bu ñëwee, ana lan lañ war a ngànnaayoo ci ñaan ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: kaana annaasu ida ra'aw awwala thamar jaa'uu bihi ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa ida axadahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: allahumma baarik fi thamarina wa baarik lana fi madinatina wa baarik lana fi soocina wa baarik lana fi muddina, thumma yuctiihi asgara man yaxduru min alwildaan. Rawahu Muslim wa Tirmidi. Waaw, dañuy jële ci Abi Hurayra, yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne suñu sang bu tedd ba Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu meññant mu bees masaana ñëw, meññant wala fruit bu bees, période am di soog a commencé, loolu bu masaana am, soxaaba yi daawuñu demee seen xelum bopp, waaye buñ daggee ca meññant ba, buñ ca wittee dara, moo xam dañoo déqi gerte gi wala ñu góob dugub yi def seen récolte ba noppi, wala ñu witt mango yi wala orange yi, dañuy jël ay quelques doom ca mango ya wala orange ya, wala ñu jël ay doom ca gerte ga, wala jël ay gub ca dugub ja wala mboq ma, daa di koy indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko indil ca meññent bu bees ba, lum mën a doon ak num mën a toll, nii la daan def. Da koy téye, bu ko téyee mu ñaan wax: allahumma baarik fi samarina wa baarik lana fi madinatina wa baarik lana fi soocina wa baarik lana fi muddina. Ma bamtuwaat ko: allahumma baarik fi samarina wa baarik lana fi madinatina wa baarik lana fi soocina wa baarik lana fi muddina. Ngir jéem koo tekki rek ci gàttal, yow Yàlla, Yàlla nag ñu defal barke ci suñu meññant bii, Yàlla nag ñu defal barke ci suñu dëkk bii, Yàlla nag ñu defal barke ci suñu nattukaay yi, moo xam sooa bi la, moo xam mudd bi la. Du ca yem, waaye bu jàngee ñaan gi ba noppi nag, day xool ki gën a féete ndaw, ki gën a nekk xale ca jotaay ba, moom lay woo jox ko mu njëkk cee mos, mu njëkk cee barkeelu. Kon loola itam dinga ci dégg ne xale, xale ku ànd ak barke la. Waaw, liñ naan xale daal muuminu Yàlla la, day gën a feeñ ci jëfandiku bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jëfandikoo fii. Kon nañ ko bàyyi xel.
Xadis bi Muslim moo ko solo ak Tirmidi. Waaw, am na ñoo xam ne nag bu meññant bu bees amee, nawet bi wàcc ba ñu soog a récolter tool yi wala yu mel noonu, wala meññant bu bees am daal, ñoom bala ñoo jëfandikoo dañuy dem ci seeni tuur, xàmb ya tuur seeni tuur. Ah, loola itam xam naa baneen xam-xam la, te loo xam ne itam xam-xamu jàmbur la, di ci teey itam am na solo lool. Waaye daal lii lañu lislaam jàngal. Kon dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.